Mu nga fa woon avril 2022 ba naka démb. Moom commissaire Adramé Sarr kon jóge na Division des investigations criminelles, ka ko fay wuutu di commissaire de police El Hadj Baydi Sène, nekkoon ba fii ki ñu toftal ci Direction de la police judiciaire. Dogal la bu rot naka démb, dogal yoo xam ne ministère de l'Intérieur moom moo ko jël, toxal yenn commissaires yi, ñi ci des am pal gu bees. Ministre de l'Intérieur moo ni jëfee. Keneen koo xam ne tam yëf yi soxal na ko mooy commissaire Bara Sangaré, nekkoon sûreté urbaine bu commissariat bu Ndakaaru. Ka ko fa wutu di commissaire Ismaïla Goudiaby, nekkoon ba fii ca Direction de la police judiciaire, division de la cybercriminalité. Mboobee tamit am na njiit lu bees, muy commissaire de police Pape Mamadou Djidiack Faye, nekkoon moom tamit ca Direction de l'automatisation des fichiers. Muy ay dogal yoo xam ne soxal na 22 commissaire yu police, ndax ñenn ñi jëlee nañ leen ci yenn commissariat yi, yóbbu leen ci yeneen ci biir réew mi ak tam ci biir Ndakaaru. Décision, ma fàttali ko, yu rot naka démb, yu bawoo ci commissariat, ci ministère de l'Intérieur bi nga xam ne général Jean Baptiste Tine moom moo ko jiite. Mamadou Fofana nag, ñu war cee jàngat lu bare bare, ndax ku ci mel ni Adramé Sarr, barki démboo Njaay ba démb ñu ngi koy tàccu di ko féliciter ci résultat yu baax yi muy def, en tout cas ci biir liggéeyam. C'est vrai que nag commissaire commissaire la, enquête enquête la, liggéey liggéey la. Ñëpp mënuñoo nekkandoo wala boog nekk fa ñu ne ilaa yow mi diin faaw soppite am, mais quand même ay jàngat la yuñ ci mën a def.
Waaw, xam nga, c'est vrai, comme ni nga ko waxee, loolu rappeler ko dafa am solo. Le ministre moom mooy xool ak bien sûr ki nga xam ne moom mooy directeur police nationale, ñu xool peut-être effectif bu ñu am selon agent yu ñu am ak également homme de confiance yu ñu am pour liggéey ak ñoom. Et c'est dans l'ordre normal des choses qu'un commis de l'État ñu war ko mën a affecté. Loolu kenn nekkul loo xam ne lu ñuy naatable la, lu ñuy werante la. Loolu ministre bi da ci am pouvoir, am ci gëdd ñu ko koy nangul. Mais tamit day baax ñu rappeler ne décision yu ñuy jël yu ne dafa am solo, ñuy jàpp tamit li nga xamante ne nii da ci nekk loo xamante ne nii lu ci am solo la. Mu di ne man jàpp ma ne commissaire ku mel ni Adramé Sarr ak li mu liggéey ak fa mu jaar yépp ak tey fi mu toll ci police, nga yóbbu ko mu nekk dans un bureau foo xam ne climatisé, nekkatul ci terrain bi, nekkatul di dem di jàpp ji ay ñoo xam te ne nii defkatu ñaawteef nañ, nekkatul peut-être pour war a mën a mettre expertise am ci li nga xam ne am na ko ci jamono ji nga xamante ne nii, mais mbirum grand banditisme mi ngi gën a jëm kanam. Man peut-être gisoon naa ko dans un commissariat central.
Li ngay tuddee bureau mooy Direction des ressources humaines.
Oui, mooy ressources humaines. Lan moo fa am lu dul La foog naa.
Bu direction de la police nationale.
Et adjoint moom, boo fa nekkee moom, daanaka tant que kilifa gi ma nga sa kaw, day mel ni ne moom yow jarut ngay sonn ci dara. Gisoon naa ko peut-être mu nekk ci foo xam te ne nii à un poste stratégique boo xam ne c'est dans la lutte contre tey du jëm ci wàllum insécurité bii nii nga xam te ne nii ñu ngi koy dund. Kon donc loolu tekkiwul ne ñeneen ñi mënu, déedéet, mais dama jàpp na ne bokk na tey ci ñi nga xamante ne nii, macha Allah, xarañ nañ, seeni expérience ak seeni kii mën na dimbali tey jii nii, mën nañ ko mettre au service de la nation. Beneen bi moo di ne am na yenn considération yoo xam ne buñ ci nekkee aussi mën na tey jii nii dem ba indil problème Sénégal. Xam nga moom mooy lan? Moom mooy ne waaw, parce que diw de ba diw nekkee fii, moom de moo doon jàpp nit ñi, moom mii de moo doon jàppalu nit ñi, moom mii de moo doon yóbbu ñuy jàpp nit ñi. Xam nga considération yi, waxuma looloo am, mais dama ne ci ay wax da ngay dégg nit ñi di ko wax. Parce que woy Bara Sankaré moo nekkoon sûreté urbaine, Adramé Sarr moo nekkoon fële. Woy ñoom ñoo doon jàpp nit ñi. Léegi Il faut ñu jëlee leen fa.
surtout ci événement politique yi ñu mujjee am.
Man gëwma loolu, parce que dama gëm ne am na ñoo xam te ne nii ba keroog ñuy sàngoo suuf, ils seront des républicains, ils seront des commis de l'État, def seeni liggéey en toute responsabilité. Mooy xamuñu, ràññetlewuñu kii mooy njiit, kii nekkul njiit. La ñuy liggéey dañ koy def ak seen akulaay taala. Seeni liggéey dañ koy def parce que loolu nañ leen laaj. Et boo ñëwee sûreté urbaine ñëw dégg, mais dafa am ay kilifa yoo xam ne dañoo nekk seen kaw. Pratiquement ñoom c'est des exécutants.
Il y a le ministère de l'Intérieur, il y a le ministère de la Justice, il y a le directeur général de la direction générale de la police, il y a la direction de la police judiciaire. Ñooñu ñëpp ñii mooy ñooy kilifa ñi. Kon ñoom nekkuñu ñoo xamante ne nii kat taxaw nañ foo xam ne dañuy joxe ay ordre wala di defee naka sudul noonu. Donc le débat waruñu ko indi foofu. Et loolu tey jii nii, considération yooyu noonu buñ koy jàpp ba muy dem ba ci ay wax ak yooyu di ci dikk, mais nañ jàpp ne loolu bokkuñu ci luy dimbali réew mi. Luy dimbali réew mi moom mooy nit ki bu nekkee fenn di def résultat, war nañ ko gën a mën a may promotion au moins. Mais rétrograde nit ki wala yóbbu ko foo xam te ne nii mënul mettre son expertise nii xarañteem ak ñoom seen au service du peuple wala au service des populations, su boobaa véritablement ça pose problème.
Thierno Diop, Mamadou Fofana mu ngi koy junj. Est-ce que ku ci mel ni commissaire Bara Sangaré mi nekkoon sûreté urbaine bu commissariat bu Ndakaaru, du événement yi ñu mujjee vivre, événement sociopolitique, du moo ko yóbbaale ak changement régime bu bees bi justement?
Waaw, question bi nga laaj, lu ñu mën a laaj la. Parce que xam nga dafa am lu tubaab naan incongruité, mooy loo xam ne dafay ëlëm xel. Daf lay bett daal bu ñu ko defee. Le ministre de l'Intérieur lui-même, le général Tine, mais bi muy jiitee gendarmerie la coow yi am ci dëkk bi, lu musul am ci Sénégal am, ñuy taal ay magasins yi nit ñi ci loo xam ne teguñ ko fenn, naan ay politique. Ku ñu convoqué commissariat rek kii woon convoqué Ousmane Sonko la ñu convoqué kese, mu ne wàcc leen clavier yi dem xeex, ñuy taal ay magasins jàmbur. Dëkk bi, réseaux sociaux yi nga gis, ah ñu ni sama genre yi sax nga xam ne boo daan toog tey ci plateau di wax, dañ lay menacer parfois de mort même. Mais boobu xam nañ ne ñun xuux dàquñu, xamuñ noonu boobu xuux dàquñu, xam nga. Donc c'est pas personnel. Léegi pour ñëwaat ci donc débat bi tey, bi ko général Tine nekkee, xam nga la problème yi am, mais bi mu fa jógee la situation bi normale. Bi ñu andee Moussa Fall, li am mars 2021 amul juin 2023, la moo tax wàllu soppeeku. Et puis mënoo circonscrire sax liggéeyu gendarmerie ci affaire politique. Boo xoolee ci banlieue bi, bi fa général Moussa Fall di nekk, yow yaa ngi wax tey affaire agression yi yooyu wàññeeku na bu baax a baax a baax, wàññeeku na bu baax a baax a baax. Mais quand même c'est la même gendarmerie, c'est la même police. Bon, li foofu naa wax donc am nañ njëriñ tamit, parce que loolu perception la bu dégagé wu. Bon, c'est-à-dire que ñoom ñoo xool seen gouvernance interne du noonu. Ñii sax ci champ opération lañ nekk, nekkuñ ci niveau stratégique, nekkuñ ci niveau hiérarchique, dañoo nekk foo xam ne leen di jox ay instructions ñu exécuter. Mais vraiment ni doon exécuter, ku nekk xam nga ne ñaari personnalité yi nga tudd noonu ci police, muy Adramé Sarr ak Sangaré, ku nekk dégg nga seen tur Sénégal, wéy bu rafet la ñu bàyyi fépp fu ñu jaar. Et dañu bàyyi xel ci benn affaire ak li xew ci réew mi yëpp. Ba tey y a que le Sénégal dans cette partie de la sous-région africaine qui se maintient dans le giron de la stabilité. Maanaam ni ma koy waxee daal mooy tey fii ba tey jàmm mi ngi fi am. Léegi jàmm jooju ñen ñoo tax te bu dutoon ñi, pour man waalo dina ñaaw, parce que yaa yàq yi amoon ci dëkk bii nii, dama naan sax réewande gi amoon ci dëkk bii nii. Man je crois que tey bu situation bi normalisé woo ba ñuy sànni ay cocktail molotov ci loo xam ne teguñ ko fenn, je crois que ñuy joué nañ ci rôle bu ngand. Mais encore une fois, comme c'est la même police, comme c'est la même gendarmerie, moi je crois que ñoo bokk ci école yi ñu leen formé, ñoo bokk donc ñoom ñëpp ay motivation, ñoom ñëpp ñoo bokk professionnalisme. Ñii itam am nañ ci ñoom yaakaar, mais nag ñi leen di seetaan, parce que ñi nga xam ne ñoom la ñu remplacé, wéy bu rafet lañ fa bàyyi, héritage bu rafet lañ fa bàyyi. Donc vraiment defe naa ñi ñu fa teg tamit du ñu mujjee puso mu réer.
Ay coppite ci yenn bànqaasu police booba ci terrain bi, fitna gaa ngay wéy. Démb la cay firnde mooy ca Médina Gounass sa Géejawaay, ñee jenn waay ju muur kanamam moo dugg ci ab kër, fekk fa ñaari mag ñoo xam ne amaana amuñu doole, ndax da leen bëggoon sàcc am déet. Li leer ba leer daal mooy jóor na ku góor ki bal, kooke mujjee ñu mujjee ko rawale ca hôpital CTO bu Grand Yoff, hôpital général Idrissa Pouye. Ba mu génnee ca mbedd ma nag, xam naa ak dëkkandoo yi, kenn di ko jéem a dab, mu soqiwaat beneen bal amaana ngir dawloo gaa yi, waaye mujjeewu ci gaañ kenn. Waaye ba fii kenn jàpp ko. Nettali mbir mi ca Dame Ndiaye ak Dame Ndiaye ak Mohamed Diaw ña demoon ca kër ga ca Médina Gounass, reportage.